Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Si ba si doorel ma mën épice bouillon bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mën Maggi rek, xam nga li si cafka saf rek. Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Wala bul fàtte, dégg nga, légumes nga xollil ma ko, dégg nga? D'accord. Parce que xam naa ni tey moom Bideew Club duma fa yàgg.
Duma ko fàtte.
Dégg nga?
Waaw.
Ma Anta. Kii moom xam naa nu may def ak moom. Baax na, kaay tëj.
D'accord, bonne journée.
Ciao ciao, bisous.
Bonne journée. Bonne journée, maman.
Yow, li ma lay wax rek mooy dëgëral, bul bàyyeeku, rawatina nag sa kër. Woneel jàmbaar ju mat sëkk. La nga daan bañ sa kër, bañ ko. La nga daan nangu, nangu ko. La nga daan commandé, commandé ko. Jigéenu léegi yi, bu ñu xamee ne mënatoo la nga mënoon, dañu lay teg comme mot sa bant, mbaa ñu def la chiffon. Bu ko nangu.
D'accord. Yaay, man xaw ma problème yi man na laa ci mën a duggee rek ak li ma investir.
Natt bu Yàlla andi, loo ci mën? Nangul mu teggil la ko. Woolu naa tuuti mu daje fekk Faama, dinaa waxtaan ak ñoom te am naa yaakaar ne dina sotti, incha Allah.
Incha Allah.
Góorgóorlu.
D'accord, maa ngi ñëw yegg kër ga nag. Fama, xam naa ne mi ngi ci waañ bi, da nga tàggal ma ko, dégg nga.
Waaw, dinaa ko wax. Nuyu ma sama bébé.
Biddew, vraiment kontaan naa si yow parce que dama la ñaan nga may ma. Kontaan naa trop si yow. Je
En tout cas daal, na ma bàyyi, na arrêté di ma harceler. Bëgguma am problème ak sama jëkkër. Yow yaa tax sax ma retirer plainte bi, mais su continuer dinaa ko porter plainte. Fu mu nekk nii, j'en ai marre.
Biddew, man xam naa bu baax a baax li ngay sentir instant yi, mais lépp lu ma mën sa diggante ak Yaaya dinaa ko dox ba mu bàyyi la. Bul am loo lenn looy tiit, dégg nga? Waaw.
Ok, kon merci.
Waaw, baax na. Waaw, dinañ déggante, dégg nga? Allez, prenez soin de vous. Bye.
Waa tuuti.
Waaw yaay.
Waa, maa la woolu woo.
Dëgg la, mbaa jàmm la rek.
Waa, woote jàmm salaam. Yow Fama. Ndax li Olof di wax, wat gaal bi yëgoo. Xam ngeen problème mu Mass bi, duma leen ko wax. Il est endetté jusqu'au cou. Ma ne woon nag naa dem ci notaire bi, jël kayitu kër gi, yóbbu ko banque, hypothèque ko. Mais balaa ma koy def nag, foog ma wax leen ko ndax moo gën a rafet.
Loolu de moom xalaat bu baax la. Fu mu toll nii moom, lépp lu ñu mën a def ngir Mass génn ci problème am yii, nañ ko def. Man moom ànd naa, su nekkee man ak man rek am ngeen sama feu vert.
Wallaay, nii laa ko xalaate woon ndax Fama xëy na jaaxaluma, yow rek yaa ma jaaxal.
Kenn hypothèque wul. Yow yaay, la moo hypothèque yow? Da ngeen di jaay kër gi?
Jaayuma kër gi, dama koy tayle laa la wax. Ba aajo bi faju ma delloo ko. Dama koy tayle.
Lée wax ngeen terme bu sam papa bañoon, tayle. Bëggul woon sax ku ko ci këram. Sam papa du banque ba jaay bagage am, du banque ba tayle. Musul nangu loolu. Tayle boobu ngeen wax nag mu ngi ci biir suuf, te nit li mu ko ñoon bu dëddoo da nga ko koy bañal. Sinon na mu tàllee woon day banque, te kenn du banque sam papa.
Yow kon Fama, yow dëgg nga nekk nii.
Sama dëgg laa nekk.
Mass duñ ko fajal soxlaam.
Kër gi kenn du ko jaay.
Jaayuma.
Waaw.
Yow ak Mass xanaa bokkal leen ndey ak baay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Bidew.
Na ngeen def Nafi, Maguette, Adama, Rose. Ça va? Naka mu? Waaw, ana Ndey?
Ndey moom tardé rek, ñëwagul ba tey. Ndey.
Ba tey.
Coucou les filles.
Jël ko.
Naa leen.
Ñoo la raw.
Tardé rek. Ay waay, désolé. Embouteillage bu bëri rek la. Mais maa ngi jéggalu ci retard bi, dootul am.
Bidew, bëggoon naa la poser benn question. Dañu bëggoon xam arôme yi ak épices yi, importance bi mu am suñu organisme.
Posé nga ma nag question bu am ñam. Arôme yi ak épices yi dañoo am importance parce que dañuy yokk qualité nutritionnelle bi. En plus, dee leen éviter xorom, suukar ak graisse bu bari ndaxte baaxul ci santé. Dee leen faral nag di lekk légumes ak fruits. Dafa baax ci yaram.
En plus, ça aide à la digestion.
Waaw Maguette.
Waaw Bidew.
Loo ñu andil tey?
Kii tey nag fiiriir laa leen indil. Accompagner ko ak samay légumes. Waa kay.
Lu tax fiiriir?
Waaw, parce que jën ñëpp xam nañ ni dafa am protéine. Teg si tamit légumes yaa ko wax léegi dafa baax si yaram. Ok.
Ah, tuuti.
Alors.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Fama, ça va?
Kër, ça va?
Kañ nga fi ñëw?
Sànq rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa kay Thiam, Yàlla la boole ci waxtaan bi. Ñëwal. Baal ma rek nga ñëw toog.
Kër mbaa sonnoo ci yoon?
Déedéet, déedéet, sonn ma. Sonn ma.
Waa kay Thiam.
Ah, da ngeen am woon waxtaan.
Waaw, déedéet, maa ngi jégalu nag ndax dama la waroon a xaar.
Déedéet, amul solo.
Ndax si famille bi nga bokk.
Amul solo.
Xam nga Mass difficulté yi mu nekkee nii. Ma xalaatoon daal jël kayitu kër gi, dem banque hypothèque ko pour mën a génne Mass ci lii mu nekk.
Xam nga lii lañ naan mag mat naa ba cim réew. Alal fajul dee, gàcce lay faj. Lii moom amul kenn ku koy dégg di ci teg dara. Lu rafet la. Te it dinaa la ci jàppale. Incha Allah boo ci tolloo. Am naa ay relation yu bien ak ñoom.
Demal ci biir nga sangu, lii affaire famille la. Xam nga li ma la.
Fama, yow xam nga li ngay wax.
Waaye yoonu sama yoonu jëkkër newu ci, yoonu dem da cee ne.
Pardon grand. Daan koy seet.
Waaw, waaw. Vidéo laa doon laajte, mi ngi fi?
Non, non, nekku fi.
Ah ok, man la Yaya, benn cousin am laa.
Ah ok, yegg si.
Non, grawal ba dama xaw a yàkkamti.
Oui tonton.
Am. Lii yëpp yaa ko moom.
Merci.
Ok, dama fi doon jaar rek, ma ne xaaral ma ñëw nuyu si ko.
Ah, mënoon nga ñëw toog.
Mais comme que néew fi, bàyyi ma dem, dama xaw a yàkkamti.
D'accord, à la prochaine.
Nga nuyul ma Mass ak Vidéo.
Dinañ ko dégg.
Ok, merci.
Incha Allah.
Au revoir bébé.
Au revoir.
Fama, nekkal nit, nekkal nit. Yow Mass, ñaata yoon nga fi am ay problème mu xaalis mu lijjantil la ko te kenn yëgul? Waxal.
Léegi.
Léegi mu nekk ci tolof tolof yi nga ne duñu hypothéquer kër gi.
Ay yow, may ma jàmm ak hypothèque.
Nga Fama, nekkal nit.
Dégg nga.
Fama, nekkal nit.
Tuuti.
Baax na.
May ma jàmm.
Problème ku nekk lay dal.
May ma jàmm. Dégg nga.
Maa ngi dem.
Waaw kay.
Paas ma sama saak man.
Teel ni nuyu ñu mbay waaxu ak yaa fi dikkoon. Sarme de la fi indi, sarme dal te dan heureusement que dalaa xoolatul sax sarme kat bi nga ba pare moom lu muy avoué, lan lay avoué? Tuuti mooy genre nit ñu am fit ñooñu joxe sa avoir. Affaire jaay kër tuuti bi ñu ko joxee lu mu waroon wax.
Du affaire famille ngeen di wax. Man sama yoon newu ci.
Mu ne.
Oui, maître. Oui, ça va, maître? Alhamdulilah. D'accord maître, d'accord. Comme ni ma ko waxee woon la dernière fois rek, instant bi nii dañ ma arnaque xaalis gu bëri, wax dëgg fa Yàlla, te maa ngi ciy jégalu, maa ngi ciy jégalu le fait que affaire bi yéex nii, mais na ma bëgg rek la nga may ma rek waaye quelques moments rek ma jëm ko lijjanti ni mu gën a gaawee. Non, dëgg la, dëgg la, man kay comprendre naa bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi man li ma la wax rek, may ma rek, may ma rek, man maa ngi ci, maa ngi ci. Ni mu gën a gaawee incha Allah dinaa ko régler, ma woo la, may ma rek. D'accord maître, d'accord, d'accord, incha Allah. Oui, c'est bon, c'est bon. Ok, merci. Pareil à vous.
Plat bi nice na, appétissant na, te na oyof ci koor gi.
Rose.
Ah, macha Allah, couleur yi rafet na, en plus c'est digeste.
Man moom damaa xamul lu may wax parce que man moom dama gis couleur yi rek dama daanu. Voilà, xam naa daal Bidiw rek ci kër. Ah, ñàkk ko am wóorul.
Ndeye.
Ah, plat bi moom présentable na instant bi, am envie jël ko rek ànd ak moom.
Ndaw topp la.
Un conseil balaa ñuy dem, dee leen faral di naan ndox 1,5 litre d'eau par jour, dafa baax ci yaram. En plus c'est la meilleure des boissons. C'est noté.
Oui.
Kon jeex na.
Léegi damaa aay de.
Macha Allah. Nice na de. Maa ngi simeeku ñëw.
Bidew, tey amoon na ku fi ñëwoon di la seet. Il paraît que nee na sa cousin la.
Sama cousin?
Yaya la tudd. Xoolal, moo may sax maa Anta cadeau yëpp.
Germaine, sachet bi ci mbalit bi laa ko bëgg gis. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bidew, lan moo
Bul poser question, sa yoon nekku si. Sachet bi ci mbalit ba. Ana maa Anta?
Nelaw na léegi.
Waaw Bidew, merci. Yow def lépp, yow amoon sa fay. Ok, merci. Bye. Boy, Bidew laa doon waxal nii parce que dafa demoon pour porter ji la plainte pour harcèlement. Li ma si gën a metti nag mooy doomam bi si boole. Yow lan la? Yow ñaata gel nga bàyyi kaaw? Ñaata gel nga fekk si fii nii Sénégal? Mais doo jël si ñooñu nga bàyyi booy bi kii elle est casée, am jëkkër, am doom. Benn affaire nag naa la ko wax, bés bu demaatee pour porter la plainte du ma si wax dërëm. Booy boo dugal loolu sa bopp, yow li nga nekk yaa ko bàyyi sa bopp.
Soldats.
Moo dara.
Chut.
Lan la?
Mass, maa ngi koy woo depuis sànq ba léegi.
Waaw, peut-être dafa nekk di dawal moo tax. Xam nga ne Mass en général suy dawal du jël téléphone.
Germaine, dafa guddi.
Mais demal nga defar, peut-être balaa ngay pare moom mu agsi.
Germaine, reer leen.